Mbokk mi, ñu ngi lay ñaan nga abonné ci site bi te bul fàtte bës cloche notification bi te partage lien bi ngir mbokki taalibe bi yëpp mën see jariñ.
Billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi nuyu mbokki jullit yëpp, rawatina mbokki taalibe yi, di yëkkati ay kàddu yu gàtt rek yoo xam ne kàddu yu cant rek lay doon ak kàddu yu ngërëm ak kàddu yu ñaan. Kàddu yooyu nag dañ ciy jiital ñaanal sëriñ bi, sëriñ Xaadim moom sëriñ Moustapha Absa, suñu borom yàggal ko fi loolu te may ko ak wér ci liggéey bi nga xam ne da koo baaxoo taxawu ajuma ji jot, waxtu wu nekk mu di ci yeesal yéenam, waaye di ci yeesal pëstéefam ak taxawaayam bu baax a baax ci ñaan yi nga xam ne ñu ngi koy ñaanal sëriñ bi ajuma ji jot. Bi mu wàccee ak liggéey ak tey, ajuma ji jot danañ daje fii ci barab bi jàngal ko alxuraan ak xasida, ñaanal ko Yàlla. Kon nag dañuy ñaan ñaan yooyu Yàlla nangu ko te jotale ko ci te làmb ci mbooleem jullit ya nekk ci barsàq yëpp ak mbooleem mbokkam ya mbokkal nekk foofee ca barab bu tedd bi di Baytul Mahmoud. Ni nga xam ne noonu la ko sëriñ bi baaxoo defee, ni ma ko daan waxee rek, liggéey bi moom benn moom mu def ko wala mu jox ndigal ku ko def. Mu mel ne nag ajumay tey jii sëriñ bi ci boppam moom moo defal boppam liggéey bi, nga xam ne xéwal yi ngeen fi gis yëpp moom moo ko def. Ndax day wax ne bu dee koora nañ ko méngaleeg ñam yoo xam ne dana méngoo koor, nga xam ne kuñ ko jox danga ko mën a denc ba waxtu wa nga ko soxlaa jëfandikoo nga jëfandikoo ko. Te lim ci jublu du dara lu dul liggéey ci sëriñ bi ak xam ne sëriñ bi ku fonkoon joxe ñam la ak ku fonkoon sarax. Loolu moo tax ñam yi ñuy def yëpp ci barab bi ñu di ko ko defal, di ko ko yéeneel ab sarax, di ko ko ñaanal Yàlla suñu borom dooleel ko ko ay ngërëm ak i xéewal ci barsàq. Kon nag sëriñ bi mën naa ne cant gi mën naa jóge ci yow, waaye bu jógee ci yow it ci yow lay dellu si waat. Ndax gannaaw Yàlla bu nu amee tawféex mën a liggéeyal sëriñ Moustapha Absa ci barab bii, loolu lépp ci sag mbaax la ak sa pëstéef ak sa taxawaay. Te liggéey bi itam joxe woon ndigal ba noppi toog rek ne nañuy def, waaye lépp loo xam ne taalibe yi ñu ngi koy def da ngaa jiitu ca kanam di joxe ndigal, waaye di ànd ak ñoom ndigal li di ko jëfe na nga xam ne noonu lañ koy jëfe. Kon nag dañ lay ñaanal ci barkeb sëriñ Moustapha Absa sa waajur, nga xam ne sa sëriñ sa xarita doonoon koo xam ne sa wéttal la woon, daal la wéttalikoo loolee nga foofee nga ko féete woon, nga xam ne Yàlla rek moo taxoon nga féete ko fa ak jëmmi Sëriñ Touba ak maam Thierno. Te bi fi sëriñ bi jógee tekki woo sax laxasaay ci moom. Te loolu la koy firndeel ñii fi nekkal sëriñ bi muy sëriñ Koso ak i rakkam, taxawaay boo xam ne am nga ko ci ñoom ak yitte joo xam ne am nga ko ci ñoom, te loolu mën naa ci seede bu baax a baax. Loolu ginnaaw sëriñ bi la nga jàpp ne ci sëriñ bi, bi sëriñ bi jógee ba tey loolu da nga ko gën a yeesal. Kon nag dañ lay ñaanal sa yitte jooju nga am ak sa taxawaay bi, Yàlla nangul la ko te fay la ko te àggale la ko fa nga ko bëgg a yeggale yëpp, yaa ngi mbooleem mbokki taalibe yi nga ko àndal yëpp. Di sant itam mbooloo mi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk di toppatoo xéewal yi ba fenn fu ci na la fa war a dem dem fa, ndax lu ci ëpp barabu bayti bee lañ koy yóbbu ak daaray kaamil ak mbooleem ñoo xam ne aajo woon nañ ko rek, loolu la ci sëriñ bi jublu. Kon nag ñoom it sëriñ bi nga ñi ngi sàkku ci yow nga ñaanal leen suñ borom may leen fan wu gudd, may leen ak wér, defal leen ay xéewal ba liggéey bii ngay liggéey sëriñ bi ñu mën a am tawfeex, am xéewal yu ñu ko mën a ànd ak yow. Ndax ab taalibe kat yéene baax na lool, waaye am dara ci poosam baax na, ndax bu amee danañ xam yéeneem. Kon nag na nga leen defal xéewal goo xam ne liggéey bi ngay liggéeyal sëriñ bi danañ mën a taxaw ci sa ginnaaw ànd ko yow ba nga àggale ko fa nga ko bëgg a àggale, te Yàlla defal la ci ndam, defal la ci barke, defal la ci xéewal. Ñu ngi lay sant bu baax, di la cant cant goo xam ne nag am na ab tàmbali waaye amutug yamukaay, ndax sa bëgg ci sëriñ bi ak sa cofeel ci sëriñ bi lii ngay def wane na ko, ndax yitte yi bari na lool, xat-xat yi bari na lool, te ajjuma ji jot yitte ji mu la mën a fekkeel rek da nga koy bàyyi ànd ak mbokki taalibe yi ñëw fi ba loolu jeex, yitte joo am nga doo ko dem doxi ko. Te ñëpp ami yitte, ñëpp ami soxla, waaye nag sa ngor sa diggante ak sëriñ bi ak yéene joo xam ne am nga ko ci moom ak fas yéene ko wéttali, loolu dong moo tax nga di ko def, te loolu xam nañ ko bu baax. Kon nag ñu ngi lay ñaanal taxawaay boobu Yàlla yàggal ko lool, ndax sëriñ bi Moustapha Absa Yàlla da koo defal tawfeex mu doon koo xam ne ci weeru koor la gën a àddina, waaye ci weeru koor la génn àddina. Kon nag liggéey bii ci weeru koor lañ ko tàmbale woon, yaakaar naa biñ ko tàmbalee ren, biñ ko tàmbalee ak tey war naa doon koor gi mooy ñeenteelu at. Jàpp naa ne nag nit ki lépp loo xam ne mi ngi koy def ba mu man ñeenti at te delluwu ca ginnaaw, jàpp naa ne loolu yitteel na ko te ñor na ko bu baax a baax. Te liggéey bi bañ koy doog a tàmbali am na ñoo xam ne dañ ne woon tàmbali ngeen ko waaye du dem fenn. Loolu man dégg naa ay nit yu koy wax, dugg na ci sama nopp yi, ñu ne ñoom de lii ñuy def tàmbali nañ ko waaye mënta wéy, ndax liggéey bi ku ko gis xam ne ku koy def alal ju baree bari la ci def.
Te sab sëriñ nag yaakaar naa bokk na ci nga nangu koo xidmaal, nangu koo liggéeyal, nangu koo jox sala. Loolu bokk na ci li nga xam ne saxaaba yi moom lañ doon rawante ci yonente bi, waaye taalibe yi Sëñ Tuubaa yi mag yi njëkk jaayante loolu lañ doon rawante ci Sëñ Tuubaa, mooy bëgg sab sëriñ ak nangu koo liggéeyal ak nangu koo jox sa alal. Kon nag ñu ngi lay ñaanal Yàlla yàggal taxawaay bi lool, te lépp loo ci def rek suñu borom fay la ci lu kawe njort. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.